Man lu ma neex laay def mu doon le da ngay seeral man Ma dugal.
Bàyyi loolu micro la. Seer nga rek, bàyyi ñu ngi lay nuyu.
Teel catu micro. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla rek, jul seen sant sama ñaari waajur aussi, di leen ñaanal aussi fa ñu nekk ak képp ku ñu fa fekk, Yàlla boole leen xara àjjana. Waaw, di sant waa Thiaroye gépp nag, di kontaan si waa Thiaroye gépp, wax dëgg Yàlla, di kontaan tam si presse bi teew tey sama open presse bi, parce que amul lu yéen aussi. Lu mënti xew rek, xam naa ne coono mënti xew, di ngeen xool sama diggante ak yéen ci lu rafet, parce que dund naa ko ak yéen, parce que yombul daal. Waaye maa ngi leen di jégalu, di leen ma sawu coono baax, di encouragé waat, xam nga, di waa di ñaanalaat sama supporter baax a baax a baax a baax, di leen wax leen jàmm.
Ñàkk dañu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sa combat ak Jackson. Mu nekk combat boo xamante ni le 25 nekk journée fête. Jackson nekk xale boo xamante ni espoir la nekk fi, mën nañu wax ni ren bokk na ci meilleure révélation yi. Sa diggante ak Jackson, lan moo tax sa choix Jackson?
Waaw, man la Jackson bu doon choix tey du ma ko minimiser, waaye de bu doon choix ma ne dama daa bu am fëriñ la vinaigre bu bëri. Non, du minimiser, waaye Fatma Dia tey ku am ci 22 combats ak ku am 14 combats, ñàkk ku ma bëreel moo tax ma jël ko. Ba pare làmb ji nag, boo toogee bëre woo dañ lay fàtte. Waaw, te am fu ma teg sama bët te app bi jot na. Loolu nag comme que tamit mooy 6 ans daanu def ay preuve yu leer nañ. Waaw, génn si booy yi, man damaa tàmm loolu, ma jël ko rek muy dernier chance booy yi, mooy dernier chance booy yi.
Dama dégg sànq bi gannaaw bi ñu la nuyoo, nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw di ànd ak yow. Sànq dama dégg nga ne Jackson bu wàccee ma duma ko. Fan nga teg ne Jackson bu wàccee nga duma ko?
Waa Fallou, pare lépp nag. Ku xool ñàkk jariñ bi ñu doon gis ak ñàkk jariñu bii, xam tey ñàkk jariñ am na lu mu nar. Sérieusement, dëgg-dëgg du maas du dara, waaye dama xam ne app bi jot na. App bi nag bu jotee lépp nga indi. Damay xeex, damay bëre, te li ma ko wax juguma si.
Kon da nga ko bëgg a humilier.
Dama koy duma, dama koy daan si kàttan su borom bu soobee Yàlla, te li ma wax juguma.
Mais Fallou, ñàkk dañoo gis ni durant ce combat ak Jackson yëpp nangu woo woon sa état physique. Nëbbatu bi lan la? Xale bi nga doon bañ mu xam li nga.
Waaw, parce que xam nga dafa am lu am làmb léegi, boo xawee génn réew mi rek daa am ni ñuy xoolee aussi, ñi lay xaar tamit, ñi lay xool daa am ni ñu lay xoolee. Te man maa jëli wàcc jëli benn booy war a dëggal sama bopp ne carrément essence booy yi jeex na. Kon dama war a làqatu, bu ma ñëwee ñëpp xam ne carrément kii kat li mu làqatu woon Sénégal ak Europe ba yem, récupération rek la ak gëm-gëm.
Ni ma gisee nga jëlee booy, dafa mel ne da nga xeeb booy bi, da nga ko bëgg a humilier, nga da nga ko xeeb.
Non, moom moo ma nawloowul, moom moo ma xeeb, waaye man moom nii laa mel. Yàlla dafa def loolu, sabar bu ne rël rël rek, man moom damay tàng nii. Sama premier combat ba sama 22 ko noonu laa mel, waaye du lii mooy nekk di géew ba de, déedéet, parce que li dama leen bégal wala leen seen mbër mu ngi forme, super forme, waaye su fekkee di géew ba, seul le terrain qui commande.
Lan moo tax nga indi fas, nga dugal fas si biir géew bi? Lan moo tax? Luñ la digal la wala lan la? Fas wi leeral ko nit ñi.
Waaw, xam man conducteur la, man dama jaar si dawal fas aussi, sooke laa.
Jooke.
Sook, waaw, ba tey dawalkat mooy sooke rek ba tey. Waaye kon tey war naa mën a indi innovation, man ñëpp ma xam si innovation aussi nag. Mbokk samay mbir ma war a cirib cerab bii, dama war a conduire, maa xool fu ma neex ma jaar. Waaw, pour dama war a dawal, te may dawal, maay dawal affaire, maay giire, maa xool fu ma neex ma ne taxawal kor.
Yow yaa bëgg a diriger.
Maanaan ali maanaan kor.
Mais dafa am loo ma waxoon, dama la seet si, nga ne ma Jackson dama koo xam bu baax a baax, ne ma Fallou mbalaan bi muy sàngoo sax mi ngi ci man. Loolu ñu ne stratégie la, est-ce que réellement? Parce que gis nañu tamit Fallou moom ak seen fans club bi dañoo jaxasoo, ndax ki yor ci bukaay Jackson tamit mi ngi fi. Affaire daal dafa am ay problème yoo xam ne xam bi ci lan la? Ci dëkkaale la, waaw, xam bi ci dëkkaale la wala xam bi ci bëre la, wala Jackson am personne da koo xam?
Waaw, loolu sax dama si santaale laay bu lees boro ak ñoom Babacar Saare ni ñoom xam nañ, parce que ñu ñëpp ñoo far lu jàmm jàmm gën. Te léegi boo xoolee daw ma kenn, maa ngi parce que mbër laa nag, sérieusement daw ma kenn, waaye ñu ñëw sekk jàmm, parce que tey da ngay dëkk si kër sax am rak mu faral keneen, waaye képp koo xam si maanaam supporté nga ko, abal naal ko si xol bu sedd guy balaa mu jaar.
Mais mbalaan bi, est-ce que loolu dëgg la? Mbalaan bi Jackson di sàngoo mi ngi si yow?
Waaw, dëgg la, lu may wax dañu de, man du ma waxantu man la.
Nee na mbalaan bi Jackson di sàngoo mi ci këram.
Ma ne ko ku la yàgg fanaane bu dee bay balaa fanaanoo tey war ngaa tis sa bopp. Ma ne ko ku rey say maam, yeewu sa waajur bu góor su lay baab ba ko xam da lay nax.
Ñu gis ni da nga sóoraale Jackson de trop ci liñ gis, ndax gis nañu à chaque fois même sa communication da nga koy bëgg a xonet. Loolu lan la? Stratégie la wala dañ ne la Jackson dafa gaaw a réagir wala lan la? Ndax gis nañu combat bi sa communication ak si lépp pour bëgg xonet.
Waa tey xool leen ma jege, xool nit ñi ma jege, xool nit ñi ma jege, daw ma kenn. Su ma ko doon sóoraale ay booy mi ngi fi ma sóoraale, waaye man maa sóoraale lii daan lamb ji, loolu lii daan lamb ji moom laa njëkk a nekk. Day daa am lu xew, fattal ma foofu, fatt naa foofu yàgg, amul may xalaat wala ma koy tiit.
Mais ci cadre bëre da nga ko waxoon ne da nga koy bëreloo ba mu xoox.
Est-ce que ba tey yaa ngi ci loolu nga waxoon ba tey?
Je vous l'avais dit dimanche, dama bëgg bu nga ne ñàkk jaay waxoon na ma ko. Yàgg naa la dénk te bii laa lay gën a dénk tey. Lu mu def daanu këram lay commencé daanu ba stade daanu delluwaat këram. Li ma wax juguma si soobee Yàlla.
Mais moom nee na soo taxawee combat bi du mat une minute. Nee na boo taxawee dëggal sa bopp.
Non moom, non man moom xam naa dañoo jël sama tànk. Waaye Fatma Dia bëri tànk laa njëkk a mun. Fatma Dia bañu mu dem top 5 de, waaye bëgguma mu gaaw, man maa bëggul mu gaaw. Waaye dama Day dem top 5 si kàttan suñu borom.
Yóbbu top 5 yow.
Fatma Dia, est-ce que moom mi ñàkk fas yéene naa jàkkaarloog Jackson raak ak moom xeex?
Te day bëre day xeex.
Waa tey nag ku daan ñëw si ñàkk jariñ du ko jël ci wala nga yàq jàkkaarloo ñàkk jariñ, boo xoolee xam ñàkk jariñ tey préparé wu sax pour ay yéeg yi. Nee naa la bala pisale maa gën a gaaw. Loolu misaal la, lu deer laa lay wax. Aw ma lu may téye sama xel wala sama bëre wala sama yaram.
Waxal ak Jackson moom lay seet, waxal ak moom.
Ma ne la Jackson si kàttan suñu borom dimanche le 25 bu nekk benn victoire am, ñàkk jariñ lay yëkkati loxoom.
Moom bañ na ko ba nee na xaru tabaski bi moom moo leen boole mais du combat.
Waa tise di am ne ren jéggi la xar tamit si kay sant Yàlla parce que surtout naa sama famille, man sama famille tax may liggéey. Loolu fierté la wax dëgg Yàlla. Nañ ma ñaanal si barke loolu.
Mais est-ce que réellement nag mën ngaa xeex ak ndax Jackson day xeex day bëri ay combat du yàgg. Est-ce que réellement ñeme ngaa jàkkaarloog Jackson xeex ak moom bëre ak moom, est-ce que réellement ñàkk kii la ndax Jackson ñëpp da ñeme de.
Waaw, ba déggee ma naan la 2012 ñàkk bi ñu xamoon bu ko raw mi ngi fi, c'est-à-dire ku war ñay mun na war lu gën a rëy ñay. C'est-à-dire li ma mën a wax mooy ñi ma jàll su ma nekk di xalaat Jackson dañ ma war a rendi. Fatma Dia Jackson amul nelaw ma sax ba koy xalaat. Soo ma gisee ni may day nii lay def sama kër, gars yi may téye sax naa ma nii, waaye man maa ngi sama lal di foofu mu doon. Man amu problème, li ma war a def def naa ko ba pare. Billaay wallaay, li ma war a def yëpp def naa ko. Bu nekkee liggéey, li ma war a liggéey liggéey naa ko. Bu nekkee mental fort mi ngi ak man, bu nekkee sañ-sañ mi ngi ak man. Bëre mu waxuma, waaye bii àdduna ni xam damaa mën a bëre.
Mais dóor mu daan da ngay indi mbapat wala da ngay indi xeex?
Ñaar yëpp laa indi, dóor mu daanu, jàpp daan. Su ma ko dóoree mu kaaw may jekkali ko. Du caaxaan de. Kaf ma réew ma bu soobee Yàlla dama koy daan lu mu mun def si kàttanu suñu borom.
Dañoo gis ne côté bi tey en tant que ambassadeur lan ngay woote ñu dem seen kër te dañ leen di jiiñ ci yooyu xamante ni ci côté banlieue bi loo xam day yàq làmb. Tey lan ngay wax ndaw ñi ak lan ngay dénk jeunesse bi?
Yow daal li may wax ci loolu mooy fii nga lëkk caaro yi jom ma gën sax Sicap mbër yëpp maa leen sant di leen gërëm, waaye seetaan nga saa bu ñuy communiqué ñun bari mag yi nekk fii dañuy non violence, dañuy wax ci xale yi jeunesse bi, parce que jeunesse dañoo gis lu ñuy daj ci ñun. Man nee naa le premier ba léegi booy ñuy gaar sama kër du lekk du ma leen jox du ma naan, waa koñ ñooy mobiliser dañ jox lekk ak naan di ma muñal lu bëri. Kon ñooñu li ma leen ñaan nañu ma koy may. Soo seetloo si biir booy sax ku ma ci xool leen li nga bàyyi, Yàlla damaa dimbali ak loolu ak ku mun doon mun naa def loolu, waaye cër Yàlla dama koo dimbalee. Waaye li ma mën a wax mooy nañ dal ñëw. Man mii mbër bi du ma tooñ te daa am ci lu ma jógee naa sanction, xam naa luy sanction, waaye maa ngi ñaan ci barke Mouhamed képp kuy bëgg a ñàkk jariñ ñëwul ci jàmm, sol ba mu rafet, barki borom Tuubaa, sol ba mu rafet ñëw ci kaw ma def li ma def suuf si kàttan suma damay daan jox la. Man jaaro la am, man fii la am.
Idi nee na est-ce que di nga bëree woon ak Boy Bawol? Idi nee na est-ce que di nga bëree woon Boy Bawol comme na
Waaw, booy boobu la 115 kilos laa bëree. Bii nag du ma lii, waaye eggul foofu. Bii ma ne la.
Mais da ngaa yokk poids
Non, man gisuma loolu billaay. Man de wax dëgg Yàlla damaa tege, damaa yaakaar damaa mobile, man damaa yaakaar.
Moo tax nga yokk poids wala?
Non, dafa wàññi poids.
Mais
Ñàkk mi ma gis dafa wàññi poids.
Dafa wàññi. Ah, gars yi neen daa wàññi 25 kilos.
Nga ni combat, waaw. Li ma defoon saakees munu ko moytu. Tey laa gën a mun parce que nee naa xaalis bu yokkee doole daa war a yokk te lépp yokku na. Waaw, lépp a ngi fi, wax dëgg Yàlla lépp a ngi fi. Am naa doole, am naa sañ-sañ, billaay wallaay, am naa fit, am naa sañ-sañ.
Loolu kenn waxaale wu ko.
Loolu dama ko judduwaale.
Sama Sali nee na est-ce que combat bi du risque si yow? Sali moom moo laaj.
Nee na combat bi nag du risque si man. Moom muy jógee këram di ñëw, risque la ñëwee. Liggéey bi risque la, lépp risque la, waaye nag ci biir risque bi yaa koy yow sa mental ak expérience bi nga am moo koy économiser rek la ba def li nga bëgg.
Loolu mooy ki ngay bëree xale la.
Parce que dafa jógee ci Ahmed Dem. Ahmed Dem yor kii boo xam te ni macha Allah ñëwaat ci ñàkk jariñ.
Man ci kan laa jógee?
Yow ci kër.
Ñaata minute laay bëre?
Ah, yow da ngay cons yow.
Damay conseil lu nekk si te ñoo ñu bu daa ñëw ñu ñëw pour daan ma bëgg daa ñëw daan ma.
Jackson du cons de.
Non, boo xam nga Fadel bu nekkee ñi may déglu damay bëgg ñuy déglu internet yi di déglu ñu xam ne wax dëgg la. Maanaam tey am ma dem la daa gëj a bëre, sama grand la, je respecte beaucoup, waaye tey daa gëj a bëre. Moom li mu gëj a bëre pour combat am yombaat du yomb, mun na téye xaalisam di xalaat après bu daanoo wala mu daan mu génn. Man téew ma, man lamb damaa jaral, nee naa la xam nga dara, damaa jël ay professionnels yoo dama leen fay xaalis muy Iba ak xam nga coach su boxeur bi.
Ñooñu ñëpp dafa am lu ma dund ak ñoom pour làmb ji ma jëm. Kon dama naan xaalis bëri, kon caaxaane ma man ne ku xool ñàkk jariñ te si kàttan suñu le 25 ma sumee ko day xam yokku naa wala wàññeeku naa.
Koy may temps wala doo ko may temps?
Non, mën naa ko may, non, mën naa ko may, mën naa ko bañ a may, waaye li ma bëgg moom mooy 10 minutes laa bëgg a bëre moom. Waaye nag su ma demee seul le terrain qui commande, su ma demee terrain bi yomb ma keneen koy ñibbi ah.
Mais ñàkk promoteur bi nga tëgg nekk xale, amaana lim leen magee bari, lan nga koy wax ak tamit journée bi, lan ngay wax li nga xamante ne ñoom ñoo yaa ci côté mobilisation?
Journée bi jaay na boom, def naa open presse bu xale yi ci am yëpp, premier combat bi ba tey grand combat bi ñëpp ba indi mbooloo, te ku ñëw ko ñëw ñooñ kontaan nga. Kon def naa ñooñ bu ñu nekkee dañoo topp mbër bi, kon wax dëgg Yàlla bu ñu toppee mbër bi rek promoteur mën na ko satisfaire, waaye ñu ngi koy ñaan réussir parce que li mu def yombul.
Foo toll si mobilisation?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla bii moom alhamdulilahi rabbi alamin, loolu dama ci waxati lu dul sant leen, gërëm leen, Yàlla defal leen jàmm, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Yéen tamit ñuy ñëw di pour jël ci ñëw ci jàmm. Man de bu mu doon lamb ji laax si combat bi kuy bëri maa lépp mbooloo, gëm-gëm boobu laa am.
Sant gërëm ñi la jàpp.
Léegi santal ñi wooteel.
Diop et frère sang Diop et frère.
Waaw, di commencé si liggéey yi nekk fi sang Diop et frère, moom jàpp na bu baax ak les pro bi ak képp nga xam si da ngay tàpp fii 17, parce que ndax mooy ñoom ñëpp dañ ñëw def seen passation muy laay les pro. Man moom du ma jug di ko def parce que li muy defal mbër yëpp dañ ci kontaan, amul fii ku mu dul defal.
Sa diggante ak Rës le Pro.
Rës tamit gis ko tey teewaat na ak délégation ma jox ko waa Poste Thiaroye bi moom Amar. Di santaan nag axlu Thiaroye gépp, di leen sant di leen gërëm, bàyyi ma kenn, muy mafia xeer gi, waaw mafia xam nga délinquant bi, xam nga Pape Dieng moom du ma ko fàtte, moom moo yor tëli Maam Jaar ak ñi mu àndal ñoom indi na mobilisation sam-sam mbooloo jali bi daama joor xale yëpp ñëw nañ Pape Dieng waaw sant ñooñu ñëpp aussi ñëw ci Thiaroye gi, képp ku fi ouvrier maa ngi lay sant di la gërëm ak délégation bi nga xam ni mooy waa Aïdou Madi bi nekk bi mu jëm papa yi nekk bi yëpp, wax dëgg Yàlla délégation nañ ñëw fii pour rien que pour soutenir te ay paa yoo xam ne man xale bu ndaw ma yëngal ko te ñu war ma tere, waaye xëy na li ma dund ak ñoom moo tax maa ngi sant axlu Thiaroye gépp. Xam nga Mbaye Diop comme gars yi ñu ko wax parce que ñoom tamit ñooy dem ci gars yi ñu génn xaalis bëri di ci jàpp.
Est-ce que autorité yi nekk fii dinañ jàpp seen i combat?
Waaw, autorité yi moom wax dëgg Yàlla mu tam nekk ku ma Ndofène da ci jàpp baax. Bada bee bi nekk fi tamit wax dëgg Yàlla ren gii la toog ñëw na ba sama kër am lu mu indil, maa ngi koy sant ci gërëm ci loolu. Mbay Seen tamit bàyyi ma ko Mbay Seen, kon loolu yëpp nañ ko def. Baara Gaye tamit maa ngi koy sànni message bi wax parce que am na lu wax si mbër yi pour ñuy xeexal parce que loolu dafay am solo. Moom moo doon koo xam dem na ba ni ñu koy waxee ba présidentiel dem di wax loolu ba ay làmb nañu bàyyi xel xale yi. Kon kooku ñu koy sant di ko gërëm, jëmmal la nekk, man Thiaroye laa rek waaye geste boobu dama koy rafetlu. Di sant nag jelmaan yëpp di leen ñaanal ñu dellusiwaat parce que lii xam nga si ñun lañ bokkoon. Di sant waa Thiaroye mbooloo gi ma nekkal, waaw di sant arène nationale bi parce que teewaay def nañ seen délégation ñëw police jàmm gën gi gis nga parce que dëkk bi lañ nekk ñoo nekk kaaraange bi. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm taxawaay bi parce que yàgg na loolu. Muy cap muy kii bi fa nekk commissaire bi fa nekk ñoom ñëpp sant naa ñëpp gërëm ñëpp. Di sant Aline Fall ak sama staff yëpp di leen sant baax a baax. Groupe ma ubbi yëpp maa leen sant di leen gërëm. Baba Jaxal moom ak booy mi àndal ñoom Modou Baye Fall yoro coach ñoom ñëpp ak Souleymane mi nekk foofu ak Mar Mbaye ak Cheikh Bawol Ba ñoom ñëpp sant naa leen gërëm naa leen. Di sant nag cité bi ñëw yëpp maa leen sant di leen gërëm cité bi ñëw waa Thiaroye mbooloo bi waaw xam nga di sant Jean waa Europe diaspora bàyyi ma kenn parce que ñoom tamit dañuy suivre lamb yi. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.